31 ci ay doomu aadama ñoo dee ni ki démb laa la wax. Allahu akbar. Te xoolal ma 351 ñoo faatoogum benn fan ci weeru juillet bi ñu génn ni lée ak bis ni ki tey, maanaam 1526 day ba mbas mi tàmbalee ak léegi ni lée la mbasagum maanaam ñoo dee. Professeur Fatou Samba Ndiaye day ci critique yéene kaay, waaw, ma ngay sakku nag ci ñi nga xam ne ay drépano lañu ak ñi nga xam ne dañoo am cancer ñu daw pikiiru ji, nañ daw vacciné wu ji. L'Observateur ne benn médecin boo xam ne day urgentiste la, daal di nay bind président Macky Sall, daal di sàkku ci moom nag mu daal di fat waa Ndakaaru Njaay jël jóob ji la lu tolloo 15 fan, maanaam confiné leen. La ilaha illallah. Docteur Cheikh Thiam Koné, waaw, nee na ko monsieur le président Macky Sall, waa Ndakaaru Njaay jël jóob tëj leen, confiné leen lu tolloo 15 fan, ak ñu baree bari ci samay collègue médecin day mënatuñ ko, attalatuñu ko. Ay malade yu baree bari yoo xam ne day jafe-jafe nooyi kon la ñuy am, attalatuñ leen. Te gis nga monsieur le président Macky Sall, mënuma laa limal ñaata malade kon ñoom ñoo yegg si te duñ leen mën a jox lal yu ñu tëdd. Allahu akbar. Ak yeneen ak yeneen sax. Yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne paju gi ci biir kër yi day, waaw, antibiotique yi nga xam ne maanaam moom la ñuy xeexee wàllum corona gi lee, waaw, beneen jafe-jafe mi ngi ñuy yoot, antibiorésistance ga, beneen musiba boo xam ne day bu fi corona gi jógee lay ne maa la ko wax ci àdduna bi yëpp, rawatina nag ci Sénégal gi lee. Critique yéene kaay ne président Macky Sall day ba muy jaale Erdogan ca lakk ga rey nit ñi ca dëkkam, président Turquie ba day daal di nay dig président Macky Sall lu tolloo 12 tonnes ci matériel médical. Eh way Samba, yow Macky ngay jaale yóbbu jaxal far ñu may la paas ñëf ci Sénégal. Sénégal googu Direct News nee na ñàkk na ñaari xalif généraux. Looloo tax nag ba hommage de la nation bi day dal na seen kaw, delloo nañ leen njukkal. Le Quotidien yéene kaay ne ñan ñoo wutu ñaar ñooñe xam nañ leen léegi. As waaw nañu sëñ Makhtar Laay ak Serigne Assane Seck day ñoo nekk léegi Yoof ak Canaba. Serigne Abdourahim Seck mi fi jógee dana ñibbisi nag maanaam ci Sénégal gi lée tey jii ci guddi 11 heures, ñu daal di koy denc nag foofee ca Canaba suba ci 10 heures. Le Soleil yéene kaay ne ñaari kilifa diine yi la day liñ fi bàyyi ci ndonn rafet na. Yaya Jammeh day lam fi bàyyi ci ndonn ñaaw na. Ubbil Tribune yéene kaay ne ña nga jëm nag ci ay élection locale yoo xam ne day ci Sénégal gi lée ñaxtu yi nar nañoo bari de lool. Ah waaw, yow ay commission yoo xam ne baaxul, ay fausse commission diggante Daara ak Joal gële, ma ne la yëglu ga bu ca amul woon mar di tali. Xoolal certificat de résidence yi. Yéene kaay dee média gi ne te scandale yi ci boppam kon moo bëri te kilifa yaa ngi ne patt pataara laa la wax. Enquête yéene kaay ne certificat de résidence ya day ngànnaay la, ngànnaay moom la ñuy jëfandikoo ngir transfert d'électeurs ya. Yenn ci ay maire day dañ leen ak jàmbaaraamu tuuma. Waaw, moo tax gouverneur Ndakaaru Ndiaye Jël Diop moom day génnee na ab kay ne loolee na dakk. Mamadou Lamine Diallo day tekki ci 24 heures, waaw, nee na gis nga certificat résidence yi ñuy dégg ni la yëpp ak di ko wax piège la. Waaye ku yor sa carte d'identité lan ngay doyee loolee? Macky Sall ko tey dàq élection yi, dàqaat ko, mayaa tuuti maire yi ngir ñu xañ élection yi gone yi. Walfadjri ne élection locale yi day, waaw, état major yaa ngay jax-jaxi. Mamadou Kassé day directeur u SICAP ci critique yéene kaay, waaw, nee na man day sama âge ak sama njàng mayuma sax may toog di seetaan Tambacounda gee nga xam ne lu ma am tey moom la. Ci lu jëm ci wàllum candidature am nag, Mamadou Kassé nee na kilifa am lay déglu di président Macky Sall rek. Sursaane élection locale yi di ñëw day caution bi ku bëgg a bokk ñaata ngay joxe ci xaalis? Waaw, ndajem dernière chance baa ngi nii la de. Ministre intérieur di Antoine Diome day gën a sori, dana dajeeg way politique yi lée 23 fan ci weeru ut bii di ñëw ngir waxtaan ba jubóo, parce que kayit bi leen di wax ñaata lañ war a joxe kon ci élection locale yooyee war nañ koo fësal 150 fan, 150 jours balaa élection yi di ñëw. Waaw, te fi mu nekk nii 159 jours doo nga ci des. Yéen kaay daaw da càmmi ne ngir nag ñu remboursé waat la kon sa caution boobee, waaw, il faut nga am na gën a gàtt benn conseil départemental ci département bu ne wala ñetti conseil départementaux bu dee liste bi ci benn département dong la ne. Le témoin yéene kaay ne Kër Massar day département bu bees, waaye junni problème ma nga fa laa la wax. Waa Grand Place ne local yooyu som jaata som jaata jaata, waaw, dañu koy tuumaal ne daay jël kon yoonu boppam day xeex. Libération yéene kaay ne commune Mbane day rabiax faxi ak seen scandale protocole d'accord boobee, ab cadeau boo xam ni 1661,4 hectares ak benn deal boo xam ni ci ay milliards milliards. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne suuf si nga xam ni kon nañu koy caxat-caxatee ba léegi ni lée, waaw, ab mafia tapalekat yi kon fi mu nekk nii ñoo wër si ses gi, suuf si dinañ ko caxat-caxatee. 24 heures yéene kaay ne ay waay Saint-Louis du Sénégal ndar géej boo sàgganee dana lab de mar di tali. Dama ne leen ndox maa ngi koy song. Mamadou Moussa Gueye nee na géej day jël na seeni école, jël na seeni kër, te ndox mi nag mësulee na yàqale nii laa la wax. Ahmed Sène Diagne nee na mbir mi bu continuer ni lée seen tund yooyu moom dootul am, moom géej gi dana ko wan de. Waa Grand Place de jiw gu bon gi day ak engrais bu amul bi, waaw, aar suñu moomeel jàpp nañ ne gis nga xiif xiif gi mën naa dugg ca kaw ga de mar di tali. Bachir Ba mooy seen njiit la, waaw, nee na ak milliards yi nga xam ne kon moom lañ fi xamle yëpp, baykat yi day ba léegi ni la ñu ngi toog, jiwu gi ren baaxul, qualité bi, waaw, engrais baa ngi ni lay manqué na, boo sàgganee xiif dana am ca kaw ga de. Baax na. Évidence yéene kaay ne Départ bii nga xam ni kon nañ koo taf tafee day bu commandant Adama Niang. Waaw, mbir mi règlement de compte lay xeeñ de mar day tali. Yéene kaa gi ne dama ne leen général Moussa Fall la ñu tuumaal de, général Moussa Fall la ñu tuumaal ci départu commandant Adama Niang bi de. Doy na waar lool. Tribune yéene kaay enquête ne ñi nga xam ne nag ñooy tuumaal Hissène Habré, waaw, d'accord ñu benn yoon ci droit de l'homme li ñu wax de, naan ay du fi amee. Dem naa ca lamb ja, Momar Ndiaye, ancien président écurie Fass ci suñu lamb, waaw, nee na arène nationale bi day tuddee. Dem naa ca football ba, stade yéene kaay ne Lionel Messi day léegi nag leer na, dem na Paris Saint-Germain day, 72 ci ay millions lay fayee ko kon bër bis. Eh way Samba, qui est le nouveau roi de Paris? Waaye Coupe d'Afrique ba nag ak ñoom Augustin Senghor, bii dee Coupe d'Afrique la boo xam ne wallaay adduna bi yëpp ak leen di xaar laa la wax. Bu yóbboo ngeen góorgóorlu de, lu ko mooy dee tama du leen ëpp buum. Waaye gis nga ñoom Augustin yoo, Sadio Mané yoo, équipe B yoo, loolu leen góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu.